L'ordre, c'est que Sénégalais bu ne, bu fekkee dañoo violer say droit, nga mën a taxaw, justice taxawu la. Et à cet égard, damay lancer un appel. Je parle souvent à mon ami Azoura. Voilà une victime parfaite du régime de Macky Sall. Azoura, je le connais, je le connais très bien. Sama boy la, il est tout le temps chez moi. C'est pas la peine nag d'aller le bu ngeen fa ñëwee, man ngeen fay fekk, et il vous faut un mandat pour aller le chercher chez moi. Il n'est pas chez moi. Damay wax ni day ñëw sama kër. Mais je veux dire que c'est une victime. Azoura, man ba ma ko gisee kaso laa xam ni kii, ce n'est plus le même. Te ñoom ñoo ko jàpp, deful dara, ñu yóbbu ko kaso dans un certain nombre de conditions et il s'est affaissé moralement. Azoura, ku ko gis xam ni kii nii normalatu. Il a besoin d'un accompagnement psychologique et non pas d'une traque judiciaire boo xam ne amul benn sens. Azoura normalul. C'est-à-dire da nga koy woo, nga gis ni il te parle, il dit deux phrases, trois yu ne mu bëgg a jooy. Nit kooku normalatu. Pour ñi nga xam ne dem nañ kaso, da ngay xam ni du ñëpp a ci mën a génn kaso, du ñëpp ay dugg génn. Na nga duggee woon du noonu ngay génne. Muy kaso di bracelet di jafe-jafe, jafe-jafe bu ne nit nit rek la mën a doon. Et on ne peut pas comparer Azoura, qui est victime d'une répression policière, ñu yóbbu ko kaso, traité ko d'une certaine manière, mu génn, état psychiatrique am changé, mu doon beneen nit. Ñu naan non, moom moo. Mais Azoura dina saaga koo xam ne ci ñun la bokk bu wéroon. Il faut arrêter ça. Donc bokkul. Te la justice prévoit ce genre de cas. La justice prévoit ceux qui sont passibles d'une sanction pénale et ceux qui ne sont pas passibles d'une sanction pénale.
Sama gars yi, maa leen di ziare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi. Gars yi, diglu ngeen li nga xam ne moom la Waly Diouf Bodiang wax quoi. Mais man xam naa ne tey nag, pour ngeen comprendre fan laa jëm, il faut que ngeen def attendre, ngeen xaar tuuti rek. Sinon rek bu ma tëbee wax rek ngeen commentaire, mën ngeen dem ba si digg vidéo bi ngeen supprimer waat commentaire bi, te loolu laa si bañ quoi. Waly Diouf Bodiang, man dama yaakaar ne war ngeen gën a respecté waat askanu Sénégal quoi. Gën a respecté waat gi mooy lan? Maanaam yow tey bu fekkee Waly Diouf Bodiang xam nga ne Azoura Fall mii dafa am problème psychologiquement, yow nga nekk kenn ci ñi bokk ci nguur gi, te dama seetlu ne ñi bokk ci nguur gi ñépp ku ci génn di défendre Azoura Fall, lenn nga koy défendre mooy dafa am problème psychologiquement, dafa soxla ku ko jàppale psychologiquement. Waa léegi Azoura Fall bu dee dafa am problème psychologiquement, dafa bëgg ku ko jàppale psychologiquement, yéen ñii nga xamante ne nii yéen la àndaloon di xeex ci xeex bii ba Yàlla dogal Macky Sall jàpp ko, jaay ko doole ba li koy dal dal ko. Mais Macky Sall moom mu ko teg loolu, même bu ko Macky Sall fajul, mais yéen da ngeen ko war a jël en charge. Maanaam yéen da ngeen ko war a jël seen 15 loxo ngeen jàppale ko psychologiquement, mu mën a faju, mën a delluwaat nekk Azoura bi ngeen xamoon, Azoura bi ñu xamoon. Mais da ngeen di toog, dafa feebar, dafa feebar, dafa soxla psychologiquement, dafa soxla, dafa soxla lim soxla, kan moo ko koy jox? Yéen ñi ko jege, yéen a ko war a jàppale, n'est-ce pas? Mais da ngeen di toog seetaan ko ba mu dugg ci kàmb, après ngeen génn, lenn ngeen koy défendre mooy dafa am problème bopp psychologiquement. Man li ngeen koy wax nii sax pour man xas la quoi. Parce que nit ki bu fekkee dafa am problème bopp, yow mi ko gën a jege ngay toog ci télé dafa am problème bopp, dafa feebar, wérul, dafa dof genre ba maanaam doo leen wax sax dafa dof, mais li ngeen di wax junj bi loolu la quoi. Pour man yéen ñi ko gën a jege waroo leen ko wax loolu mu koy dégg, mais da ngeen ko war a jàppale. Maanaam bu dee dafa soxla médecin ngeen utal ko médecin, bu dee da ngeen dafa soxla ngeen yóbbu ko mu faju ji, ngeen yóbbu ko mu faju ji. Maanaam ngeen jëf luy wane ne bëgg ngeen ko génne ci situation bi, mais da ngeen toog rek di ko seetaan, di ko seetaan. Ay xaritam, ay jegeñaaleem, ñi muy àndal, ñi ko gën a jege, ñoom ñëpp benn kàddu gi la ñuy wax mooy dafa am problème psychologiquement. D'accord, man weddiwuma loolu, parce que di laa leen jox benn vidéo ngeen seetaan ko quoi balaa may continuer débat bi. Il y a un an, maanaam vidéo bi ma leen di waaj a woon nii def naa ko at ci ginnaaw. Ba may def vidéo bi, premier ministre ak président de la république ñu ngi woon ci biir kaso bi. Ba may def vidéo bi yàgg na trop, seetaan leen vidéo bi. Gars yi, Azoura Fall, yaakaar naa ne lu jiitu muy dugg ci kaso bi, ñun ñu baree bari ci ñun xamoon nañ ko. Mën naa ne sax ñun ñëpp xamoon nañ ko, ndaxte Azoura ñun xamoon nañu ban rôle la doon jouer ci combat bi. Mu doonoon nit bu njaxlaf lool, doonoon nit bu active, ah foo ko fekk mu ngi yor drapeau bi nekk ci ginnaaw président Ousmane Sonko. Tey Azoura boobu moom la ñu gis mu mel façon melokaan bii nii quoi. C'est man dama xamul ñun ñiñ ko seqal ay nit lañ wala ay lan lañ quoi. Yenn soxoraay yi nan la mën a nekkee? Naka nga mën nekkee fekkee nit boo xam ne mu ngi ak wér gi yaramam, nekk ci jàmmam, correct, ah nga jël ko yóbbu ko ci niveau bi? Dañuy waxante dëgg rek, Azoura Fall ñun xam nañ ko bu baax, mais Azoura bi ñu xamoon démb ak bii nii bokkul. Azoura boo leen ko xoolee bu baax a baax a baax, di ngeen xam ne Azoura soxla na ku aide psychologiquement, soxla na taxaw psychologiquement, parce que ñun xam nañ Azoura quoi, xam nañ ko démb, xam nañ ko tey, xam nañ ne Azoura du kii. Azoura bi ñu xam du Azoura bii nii doon wax. Non, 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 ñun nguur guñ ko seqal doy nañ waar. Waxuma la ñi dee, waxuma la ñi ñàkk ay cër, waxuma la, mais jël nit ki yóbbu ko ci niveau boo xam ne nañ waxante dëgg, Azoura du kii. Azoura bi ñu xam du Azoura bii nii di wax quoi. Vidéo bi ma koy def, ma ne Azoura dafa soxla ku ko jàppale psychologiquement, ndax Azoura bi ñu xamoon bokkut ak Azoura bi. Lii bi ma koy def mat na at, nga xam ne dafay doog a génn ci kaso bi taj. Première émission bi mu njëkk a def, ma xool ko, ma xam ne waa ji y a quelque chose. Te yaakaar naa ne ni mu ko seetloo woon, boo leen ko seetloo woon, yaakaar naa ne heure bii sax mën naa ne delluwaat na nekkaat normal, nekkaat ci yamu nekkoon. Mais da ngeen di toog dafa am problème psychologiquement, dafa am problème psychologiquement, mais loolu taxul mu wér. Dafa am problème psychologiquement, mais yéen a ko gën a jege. Boo leen ko mënee jàppale ci façon bu mu mënti doon, peut-être moom ñàkkul moyen wala famille am ñàkkuñu moyen wala lu mu si mënti doon, mais yéen ñi nga xam ne yéen la àndal, yéen lañ ko xamal, yéen lay fréquenter, yéen lay demalante, yéen lay dikkalante, yéen a ko gën a jege. Mais boo leen ko mënee dimbali, jàppale ko psychologiquement, daa gën. Mais nag fi mu toll nii Azoura boo taxawoon tey wax nga ne dafa am problème psychologiquement, ñi ko gën a jege ñoo naan la Azoura moo la gën a wér. Te Azoura bu waxee luy nuru wax, luy nuru waxinu ku wérul ba yoon nar ko cee teg loxo, ñoom ñooy génn ne la Azoura wérul. Te boo taxawoon bu dara xewul nga taxaw ne leen wérul, ñoom ñoo naan la Azoura moo la gën a wér. Léegi lan mooy loolu? Lan mooy loolu? Mais li ngeen ko bëgg a layal, ñun ñëpp xam nañ ko, ñun ñëpp xam nañ ne Azoura am na lu manqué ci moom. Te li manqué ci moom, kaso bi mu nekkoon bokk na ci la ko ci def. Néew ma kaso bi la à 100% nag xaw ma, mais kaso ba moom ba mu fa duggee ba génn, man seetlu naa ne am na lu soppeeku ci moom lu baree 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 bare. Waaye nag boobu ba léegi mu ngi bëgg a yàgg. Wax dëgg Yàlla, man ngeen ko jàppale quoi. Waaye nag toog nii kilifa da ngay def fu kilifa quoi, mënoo leen toog nii rek di ko seetaan muy wax di rajaxe, di toj ay kaas, di toj ay kaas ba nar a dugg si kaam mu ngeen bëgg a taxaw ne wérul, dafa soxla, dafa lim soxla kan moo koy jox léegi? Moom Azoura lim soxla kan moo koy jox? Mais pour ngeen bàyyi ba mu def ay njombe ngeen taxaw di ko défendre, mais ngeen jàppale ko psychologiquement boobu moo gënoon loolu. Parce que nag actuellement nii ay kilifa ngeen, am na yoo xamante ne nii moom am na yoo xam waratu leen di défendre kuy saaga, waratu leen. Boo leen jàppee ne kii saaga daa àndut ak xelam, da ngeen koy faj, moo gën di ko bàyyi ba mu bàyyi ba muy saaga ngeen koy défendre. Dégg naa si biir wax ñu ne vidéo bi nga xam ne moom la ñu génnee ci moom vidéo bu yàgg la, mais ñan ngeen ko seqal? Ay kuluna ngeen ko seqal. Maître Moussa Diop dégg naa moom moo posté vidéo bi, te maître Moussa Diop dafa daw dugg biir Sonko Diomaye président, yaakaar ne mënoon naa jot ci partage garo bi. Bu ñëwee xam ne fii baaxul, ci la commencé wane waat jikkoom. Maître Moussa Diop moom wax dëgg Yàlla, man ba mu nee day xooli autoroute à péage Ila Touba laa génnoon ci moom. Moo tax bi ma ko gisee Diomaye président xamoon naa ne yàgg-yàgg dina génnaat. Gars yi profité si ñi nga xam ne ñoo fi dàqoon a saaga, ay Kaliphone Sall ak ñeneen ak ñeneen, bëgg a jël combat bi porté ko, mel na ñoom mosu ñoo saaga quoi. Léegi nag lenn moo fi des mooy dégg naa ñu ngi koy wër, xaw ma ñu ngi koy wër, xaw ma wëruñu ko, mais l'essentiel daal situation bi bu jàllee mooy boo leen ko mënee jàppale ngeen jàppale ko, moo gën ngeen toogaat di ko seetaanaat ba mu waxaat mbaa mu defaat.
Après ngeen génnaat ne wérul, wérul, wérul bi amul sens, da ngeen koy faj bu dee mën ngeen ko. Pour man loolu kese mooy débat bi quoi.
Ni ko honorable député Cheikh Bara Ndiaye waxee léegi rek, suñu tubayu jàmbur moom wurta mën a yàgg nii. Kon jàpp naa ne li Olof Ndiaye di wax naan lu ñëpp xam loo ci wax da nga koy gàttal. Lii promesse de campagne la woon, ñun ñoo campagne woon bu ñu gañee dinañ leeral alal Sénégal yi fu mu dugg. Kon ba léegi suñu logique lañ nekk. Dégg naa nag sama naataango député yenn yi taxaw fii ne président Macky Sall moo tegoon rapport bi concam, waaye dañuy xamal ne Sénégal yi ne rapport bi président Macky Sall defu ko ci coobareem, ndax Macky Sall moom du def rapport ci Mansour Faye. Ku xam Macky Sall ni mu mel ci Mansour Faye du def rapport bu ko épinglé mukk. Rapport bi FMI ñoo ko santoon pour mu def ko, ndax financement yi nga xamante ni Sénégal waroon na ko jot ci FMI, FMI dañ ne duñ ko jot mukk te defuñu rapport boo xamante ni day leeral 1000 milliards yi fi mu dugg. Kon loolu il faut que Sénégal yi xam ko mu leer noonu. Kon nag li ñu ci war a jàngate bëri na, ndax may mun a bësa bi may wax léegi di fàttali, man sama xel dafa dem ci cas importé yi, ndax ñun waa Touba moom jabalise woon nañ jabalise goo xamante ni foo ko takk weesu na ko. Nit daraan jóge Touba dem nootu sax ñu naan leen bu leen ñëwat di jënd marchandise, toog leen ñu yónnee leen ko. Jamono yooyu Cheikh Mamadou Mountakha génne woon na 200 million ci jamonoy Covid bi. Loolu lépp nag boo amee Sénégalais yi cotisé woon ne dañuy xeex mbas mi ca jamono yooyu, premier ministre Ousmane Sonko bi muy wuy ji la mu waxoon ca perangu pale ba ñëpp déggoon nañ ko. Kon jàpp naa ne lii bu leerul Sénégalais yi duñu ko baal. Kon ñun ci logique boobu lañ nekk pour leeral ko. Leeral gi it du caagin dañuy seng singali Demba wala Masamba, loolu amu fi. Dégg naa it sama benn collègue député bu taxaw fii léegi di wax ne Ismaïla Madior Fall dañ koy chargé, waaye man damaa jàpp ne gars yi dañoo baax rek, mais Ismaïla Madior Fall ak Antoine jëruñoo enquête. Li ma jàpp mooy dañoo war a dem jàpp dugal ci kaso bi, ndax li ñu def moo gën a leer jant bi. Ab tànk nag des koy tàllal wala nga bank faroo fii faroo fee ma mënut nekk. Kon damaa jàpp ne ñun bu ñuy chargé Ismaïla Madior Fall, yow da ngaa fas yéene nekk avocat Ismaïla Madior Fall, nga baal ma nag, sama xarit nga lool nag, waaye loolu yënul maanaa. Kon li ma jàpp mooy ñu tudd ci rapport bi pour ñu mën a continuer seen carrière politique sax, ñoom lii ñoo ci ëpp intérêt. Bu fekkente ni yoon leeral na leen, ñu bàyyi leen ñu continuer seen carrière politique. Bu fekkente ni yoon daf leen épinglé, gëm naa ne alal réew mi kenn waru koo lekk ñu di la bàyyi ngay jiite waat dara ci réew mi. Kon bu fekkente ni rapport yëpp leer na, war nañoo woote waat fii beneen loi boo xamante ni ku jàpp ci détournement deniers publics waratoo mën a yor benn poste de responsabilité ci réew mi. Ndax ñun politique yi nag war nañoo xoolaat bu baax ni ñuy doxee.
Képp koo xam ne da nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam da ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sa sàkkara delluwaat, giiñ naa ko ci Cheikh Mamadou Lamine Baara borom rëkk day, waxtu woo takkee fas gi tàkkalikoog néew kàttan. Moo xam loolu ko mën a def nag, moo xam da ngaa feebar, moo xam wàllu rab, ndax lii mbirum ñaan la. Loolu lii moom mbirum ñaan la, ndax ñaan nag tënkuwut ci ay feebar, tënkuwut ci nangam ak nangam, ndax sëñ Baara kat mooy borom rëkk day na am mu am, ku ne xam ma sëñ Baara. Ndax ñaareel waaye daal képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi rek takk léegi gis léegi. Ñaareel ba sax dañuy wax nit ki bu ko takkee dana sawar am cawarte goo xam ne buy sëy ak soxnaam dana moom dana soxna sa dana yegg moom ku góor ko tëw a yegg. Dañuy sartat sax nga tekku nga ngir mën a yegg, ndax dafa bëri ay tawféex. Ndax kat jàngoro yi néew kattan day jàngoro bu law, jàngoro boo xam ne doomu aadama yi mën naa ni sonal na leen trop. Waaye képp koo xam ne am nga tawféexu takk fas gi, waxtu woo ko takkee rek ci kàttanu Yàlla ak dogalam di nga tàqaliko ak néew kàttan.